Seen chaîne bi nga xamee ni moom mooy MIG TV, di émission bi nga xamee ni moom mooy Ëttu Tooxiduna. Xanaa rek ñu di leen leeral histoire bi nga xamee ni yëkkati woon nañ ko barki démb, mu jëm ci tubaab bi nga xam ni moom mu réeroon ca Thiès di José, diggante bi ci nga xam ne moom moo ci rotaat ci lu bees. Ginnaaw commentaire yi bari na, woote yi bari di laaj fan la mujj ba léegi, fan toll ci liggéey boobu. Pour joxe benn information bu gàtt rek, liggéey boobu ñi nga xam ne ñoom ñooy waa DIC di waa central mujj nañ ko jël à main. Ñu ngi ci liggéey boobu di fexe ba def ci seen kéem lay kattan ba José moomu ñu xam fan la nekk, fan la mujjee, ndax dund na, ndax itam dafa faatu. Juste rek pour leeral ni loola ña nga ca def li war lépp. Incha Allah fuñ ci toll rek dinañ leen ko wax, ndax yoon moo joxe ne mënunoo gàttal kàddu yi, ndax ñoom ña nga ca liggéey ba. Kon yaakaar naa ne képp koo xam ne histoire bi yaa ngi koy topp, incha Allah bu neexee Yàlla dinañ ko topp ba xam loola fan la mujjee. Mu nekk loo xam ni ca Thiès la xewee noonu, tubaab boo xam ni Belgique la jóge réer depuis 2 weer ba léegi kenn gisagu ko. Muy kon nag yéen a ngi doon topp loolu information boobu. Yàlla dogal na ba léegi nag feeñagul, waaye yoon a ngi def liggéeyam nu mu waree. Bu leen fàtte abonné ci chaîne bi ndax ngeen mën a am histoire yi di ko topp normal. Waaye tamit bu leen fàtte tamit ni di partager vidéo yi, ndax dana ci am solo ñi nga xam ni dañoo safoo lool émission bi nga xam ne moom mooy Ëttu Tooxiduna. Waaye tamit bu leen fàtte mukk di woote ci numéro bi nga xam ne moom mooy nekk ci bande de l'écran bi. Saa bu leen ci wootee rek di ngeen ñu mën a jot foo leen mën a nekk ci adduna bi yépp. Émission bi nga xam ni moom mooy émission Ëttu Tooxiduna, yaakaar naa ne léegi gën naa yaatu trop, ndax léegi mu journal am génn boo xam ne day nekk par écrit, nga xam dañ koy defaat tamit ci chaîne bi, ñi nga xam ne mënuñu dégg wolof mën di lire aussi mbind mi. Su ko defee tamit ñoom tamit ñuy gën di comprendre bu baax a baax a baax a baax a baax. Kon chaîne baa ngi noonu di MIG TV, émission baa ngi noonu di Ëttu Tooxiduna. Yaakaar naa ne kenn ku ne ci yéen bu jotee rek war na ko partager ba képp koo xam ne xamoon na ko te seen ba réer ko, léegi seen baa ngi nii. Su ko defee émission ba ma ngi noonu, ñu kon ne liggéey ba mu mucc ayib bu neex Yàlla. Jërë ngeen jëf.